Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci seen chaîne bi muy Serigne Djily TV ak ci TikTok bi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu àq, di leen baalu xaq, di leen ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daarayni, di ko sàkku ci yéen. Mbokk yi, tey dañ leen indil gént ay bor. Gént ay bor, maanaam moo xam na ngay lépp wala bokk ay bor jatt la. Ay bor nag mooy di nit di sàkku ci moroomam ngir ay jafe-jafe yum am wala ngir yitte yum am ba ko saafara, di ko leb. Moo xam nag alal la, maanaam xaalis liquide lay doon, wala boog marchandise, wala boog ab liggéey bum koy sant. Ay bor nag, ñi ko boroom xam-xam yi waxe, mbir mu diis la ci gor, ndax dañ lay wax ne amul yitte ju gën a rëy yittey bor. Ñu wax ne bor maanaam yitte guddi la, maanaam bu guddee day ub sa bopp, bu bëccëgee nag gàcce la. Ndax ñaare ki nga xam ne moom nga yoral ay bor, bu fekkee as gor la, bu fekkee yow mi nga xam yaa ko leb as gor nga, ñaare dangay mel ni ku suufe ci ak wetam, ndax bor boobu tege ci sa kaw. Moo tax nit ki war nay xaar ba am yitte joo xam ne yitte ju diisa diis la, yitte ju ñor ñor la, te amul benn bunt bu ko mën a saafara loolu lépp mu songa lépp ay bor, te mu am nag yéenay fay, nga xam ne waxtu mu ko jekkoo rek daat koy fay. Ndax lislaam taral na ay bor tar gu ëpp lool, ba booy xool sax daanaka bañ koo def wala bañ a leb moo gën. Ndax ay bor, deyaale ay bor bokk na ci lii xañ ak njëggal, bokk na ci lii xañ ak njëggal. Doonte danga faatu sax ci yoonu Yàlla, maanaam ci jihaat, ay bor ku ko faatuwaale mën na laa indil gàllankoor ci ay bàmmeel. Ndax ki ñu wax Jaabir ibn Abdullah nee na moo nettali xadis bi, nee na dañoo masa sang ku faatu, ñu defar ko, sang ko, sang ko ba jullee ko, ba teg ko ba ko jullee. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bim ñëwee dafa laaj ndax bàyyi na fi ay bor. Ñu ne ko waaw, bàyyi na fi day lu tollook 2 dinaar. Mu daal di wëlbatiku, maanaam bañ ko jullee, ku ñu wax Abu Xataada moo ko mujj gàddu, ne man de kon gàddul naa ko 2 dinaar yooyu. Ci la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam sooga jullee. Ci la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam soog ko jullee, ginnaaw bi ko Abu Xataada gàddule 2 dinaar yooyu mu fi bàyyi ci ay bor. Te xadis bu gudd la, booy dem ba ca jeexital ga sax. Mi amee 2 fan laajaat na Abu Xataada num def ak 2 dinaar yooyu, mu ne ko fay naa ko. Ci la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne al aana bari at jildatu, maanaam mi ngi sooga am tawfeex, wala bokk mi ngi sooga am njëggal, wala bokk mi ngi sooga gore. Kon nga xam ne ay bor lu diis la, te bu dee as gor dëgg dëgg dëgg, li ñuy wax ne jëmmi nit ki, jëmmi ki nga xam ne moo gëm Yàlla, mahbusatun anil karama, maa li ñuy wax personnalité dëgg dëgg dëgg, Li fekk mi ngi am ay bor, amagu ko, ndax waxtu jàkkaarloog borom bor ya dana am kersa wala dana am lum yëg ci moom. Te ay borkat ku ko yóbbaale bis penc duñ ko faye lu dul moom lu baaxam lu koy jël di ko fay kam yoreel bor, ba lu baaxam loolee jeexee ñu jël ay ñaawteefam ki nga xam ne moom la yoreel, ñu jël ay ñaawteefam ji ko ko xëpp ba keroog muy mat. Kon ay bor mbir mu diis la ci lislaam. Ba am suñ kilifa gu mag sax bu daa wax ne moom du leble, ndax leble dana tax nga ñàkk ñaar: dana tax nga ñàkk sa alal, dana tax nga ñàkk sa jëmmi nit ki, ndax ñaare ko lebal benn mën na laa bañ a fay, nga ñàkk sa alal. Bu amut lum fayee it mën na am kersa di ñëw ci yow comme nam da ñëwee. Bor nag bokk na ci li nit ñi di gént gént bu bare bari. Bu dee ci gént moom it bari na lu muy tegtale, rawatina ñi nga xam ne ñoo faatu nekk barsax, ñu lay feeñu di la ko wax wala di la ko won ci ay anam yu wuute, moo xam xam nga ko wala doo ko xam, bëgg ku leen taxawu ca loolee seen ginnaaw, ndax xañ na gàllankoor yi ñu am foofu ak ay jafe-jafe yuñ fa dajal, te loola dara waralu ko lu dul ay bor. Yooyu yu bare bari la li ko nit ñi di gént. Ay bor tamit, gént di lépp mën nay tegtale taysirul asir ci ak wàll, mën nay tegtale ndimbal, mën naa tegtale ubbeeku, rawatina ci kiy ñaan aajo, moo xam tur wuñ la jox la nga soog koy liggéey, wala ngay tasxiir lu mel ne nit bëgg mu jox la dara, moo xam ay kayit yooyu lijjanti ci moom, moo xam marché, moo xam leneen. Gént di leb ñu lay lebal, yooyu yëpp dinañ ci dikkaat incha Allah bu ñu ko Yàlla mayee bu suba ak jàmm. Kon mbokk yi, loolu lañ leen indiloon tey. Bu suba ak jàmm incha Allah danañ ci joxewaat ay tegtal ci wàllu gént moom it, ndax bari na lu ko nit ñi di laaj lool te lu am solo la. Kon ngay wéy di abonné ci chaîne bi ak di tasaare.